Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman.
Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ak daara Yàlla.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu,
li fiika
di leen ziyaara.
Bismillah.
Fas yéene ñëw rek ci kàddu yu gàtt, xamal leen ni téere bi nga xamante ni bii doon nañu ko bind ci ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, sunu Boroom dogal na noppi na. Di téere boo xamante ni bii tur wi mooy Cheikh Ahmadou Bamba, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission. Bu dee ci wolof mooy ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyu Serigne Touba bi, fan lañu mujj. Téere bi nag, tawat ji dafa tax fi nu toll Ndakaaru rek la am, ma nga Ndakaaru, waaye kenn mënta dem, kenn mënta ñëw. Ba tax nañ bokki taalibe yi nga xamante ni bi yitte woon nañ ko te nekk Ndakaaru, mën nañoo woote ci numéro yi. Bu dee numéro Orange bi di 77 191 03 07. Bu dee numéro Tigo bi di 76 169 45 09. Numéro yooyu, képp koo xamante ni bii yittewoo nga téere bi te nekk Ndakaaru, boo ci wootee danañu la tegtal ba nga mën a am téere bi. Téere bi itam nag ñi nga koy wecce ko 1500, muy 7500. Lii daal laa ni woon dinaa ko yëgal bokk yi, di ñaan sunu Borom tawat ji sunu Borom gaaw ko fi jële ba dem bi ak dikk bi jàppandi, ba gox yi nga xamante ni bi yitte woon nañ ko, fu mel ni Touba ak yeneen gox, téere bi man faa jàppandi. Ñi nekk bitim réew itam, sunu Borom jàppandil nu ba ñoom it ñu mën a jot ci téere bi. Ñi ngi fexe itam ci ay plateforme yoo xamante ni bii, incha Allah, bu jàppandee, képp ku soxla téere bi di nga ko mën a jënd ci lënd gi muy internet bi.